Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, sénégalais moo am esprit dépassement. Xoolal Leuz mi nekkoon ci Virginie, am fiancé di ko fóon, ñu ne lu tax mu koy fóon te takku ko. Yéen génn leen ci yi ngeen ne. Xale yaa ngi dem seen far yi, ñu leen di nukkus ba ñu ne zuy, ñu raxas seen taat. Lu ci waay mën di nëbbatu. Waa léegi yow loo nëbbul borom bët bu rëy bii, war nga kaa mën a nëbb nit. Xam nga lii moo tax seen doom yi di làqatu di def li ñuy def. Bu ñu ñëwee ne fin biir ba génn nag, yaay ja nekk fanaan: waaw waa sama doom nu mu def ba ëmb, daawul génn moom de, ci kër gi la doon toog, parce que dala doon nëbbatu. Bàyyi leen xale yi ñu dund, ngeen di waxtaan ak ñoom, di leen conseiller. Am sab gel foon ko lu si ne daa aay. Ñiy làqatu di def naka sudul noonu nag. Yow loo nëbbul borom bët bu rëy bii, loo siy nëbb nit? Seen doom yi amuñu xoola, dañoo tëju, seen esprit yi tëju, ubbeekuñu, parce que lu ñu def ngeen ŋàbb seen làmmiñ yi di wax, di ratatati rek. Bàyyi leen wax ju bëri ji nag te liggéey. Xale yi jox leen éducation de base. Lu ñu ñemee def sa kanam, nga bàyyi leen ñu def ko, parce que buñ ko deful sa kanam, dañuy dem làqatu di ko def. Yow yàqati mu laanaa Leuz li mu def lu ci ne, lan moo ci am? Ku nekk ubbi saw làmmiñ di ca kaa rek, di wax rek. Waaw moom kay Sénégal xamuñu lii, ñun kay xamuñu lii, di fóonante te takkoo ki ngay fóon. Yow xale yaa ngi nii di dem, ñu leen di fóon, di leen def lu raw fóon. Li mu def lu ci ne, am ku mu bëgg, fiancé ak moom, fóon ko, lan mooy problème bi? What is problème? Et am ngeen retardé. Sénégalais bombe à retardement dëggantaan nag. Ngeen naan waaw moom kay Leuz, Sénégal lañ ne, li mu def kay waru kaa def. Waa léegi mag ñi fi nekk di ruux xale yi nag, loolu kenn du ci wax. Mag ñi fi nekk doon ay pédophile di ruux xale yi, xanaa kon loolu ngeen war cee mën a wax. Kon mag ñaa ngi fii ruux xale yi, di tëdd ak ñoom, di leen biiral, di ko bañ biiral leen ba pare ne biiralu ju leen. Ma yaay jay juga ka daanu du toltolaanu bu bëriwul doole, xoola ñu nappa nappal ko mu jeex. Xale ba màgg du ami kayit, kenn du ko reconnaître, war a jàngi du mën a jàng. Xanaa looloo gën a ñaaw. E seen jikko ñaaw na te bon de. Ñu ne kenn du ci wax, du ngeen changer. Changer leen te soppeeku. Ku ci am sab gel, foon ko publiquement ba ñëpp gis la, moo gën ngay làqatuy def ak moom la ngay def ak moom ba mu xëy ne fin biir, ñu naan yaa ko biiral, nga naan biiralu ma ko. Lii laa wax man. Sénégal nag li fi am metti na. Bu ma jugee foofu, nee naa la damay dem ci Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, xoola moo doon defal benn ndeysaan xaritam anniversaire bu rëy. Xam naa kooku moom moo ko yar, moom ci famille bala bokk. Ndeysaan Massa Issa Dieye ya baax te yaatu xol nag. Waaye kenn du Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo nga fa woon de. Xam nga moom fu Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak ñaan Mañaan nekk, moom day nekk ca wet ga. Man dama leen a bëgg ñoom. Viviane daal di koy woyal, defal ko gâteau bu am jon jom, ñu woyal ko joyeux anniversaire, happy birthday to you. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, yaa am ngor nag. Sa andi daaw yi fàtte woo leen de. Yaa am ngor, am personnalité ak dignité. Massa Issa Dieye nga sol xoola robe bu noir et blanc di cekket cekket yi naan nii. Viviane dafa bëri feeling. Viviane a bëri feeling nag. Daa di woyal xale ba joyeux anniversaire, ñu daal di koy souffleel gâteau ba nag, ñëpp kontaan, happy, bégee. Man fa ma toog maa ngi doon bégee di enjoy. Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, yow foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Bu ma jógee foofu damay dem ci Maria Sin may sa bige. Maria Sin Mar mi nga xam ne bu wax jeeg coow leeg kaayeeg duul yeeg mbaboor gi bëree du moom, waaye bu liggéey bi bëree moom la, ak bu toppatoo njaboot gi bëree moom la. Mu nga ànd ak chéréem soxna ay dara karara bo non moom jabaru wurus ak ngalam la am, jekk rafet kaar macha Allah. Ñu ànd di cakas-cakas di def seeni vacances. Maria Sin maa la bëgg ndax li nga bëgg sa jabar ak a respecté jabaram. Maria Sin may sa biige ànd ak jabar jàk xale yi ñuy def seen petit vacances. Man dama bëgg lii ci góor, nga galant, am galanterie, te nag yaramam dakaa dëggal déggal. Xoola lu mu sol da koy jàpp.
Ñu ngay cakkas cakkas si di def seeni vacances yu am jom. Mariasine may sa biige, Mariasine Mar def nga vacances yu xeere. Samay chronique danga ciy dégg lu xeere. Non, Mariasine dama ko bëgg quoi. Xoola ñëpp public ba nag topp ko di sinap, ñaaxarañ loo ca côté ba ñuy sinap di def seeni affaire. Mariasine may sa biige, yal nanga fi yàgg te ànd ak wér. Yaa baax, yaa bëgg soxna. Dama bëgg góor ngay bëgg sa jabar di ko fësal, ñëpp di ko gis, te ci lool rek ngay dox. E boo wàccee sa yoon, yet bi dal la, te doo wàcc sa yoon. Dama bëgg góor ngay bëgg sa jabar di ko fësal, ñëpp di ko gis, te ci lool rek ngay dox. E boo wàccee sa yoon, yet bi dal la, te doo wàcc sa yoon yow. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Nee naa la xoola bu Dakaaru Njaay amee Waly Seck, Mariasine Mbay sa biige, nee naa la Petite Côte bi, l'enfant chéri de Mbour Géej, Chacha day am ci Petite Côte bi di woyal nit ñi ñuy kontaan, muy bége. Tey mu ñëw seet si ma, xoola añ si ma jël ko benn chronique bu am jom, di ngeen ko gis ci sama ay chronique. Chacha Wade woy li woy li bi woy rek lay def, woy ak fecc rek lay def. Nee naa la bu feccee nga ne fecc rek la moon, waaye bu woyee nga ne woy la moon. Ndaanaan baa ngi noonu, moom laa leen indil tey sama vidéo. Xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Hello guys, nee naa la l'enfant chéri de Mbour Géej a ngi nii, Chacha lañ koy wax. Chacha, nee naa la woyli woyli baa ngi nii. Xoola Petite Côte bi xam nañ ko, Mbour xam nañ ko, Saly, Somone, Ngaparou. Nee naa la xale bi xoola mooy ñëw rek tukkal àddina, parce que dafa mun woy ba pare am style, dégg daaj, xam fi muy taaj. Nee naa la woy dafa am, dafa laaj dégg-dégg, waaye moom nee naa la xoola ay woyam daa xam fa mu koy taaj ak na mu koy woyee, waaye sañse daa di koy déggal. Sañse nag nee naa la galan la, comme ni ko Wally Seck waxee, Mariasine may sa bige, sañse galan la, da nga koy dégg rek boo soloo ñëpp ne gongo. Sur scène nag nee naa la xoola mooy bête de chaîne. Nee naa la buy day fecc, day def lépp, mën a woy. Chacha lañ koy wax. Chacha, tey kontaan nga ñëw fii ci Le Soleil Lagune bi, daal di ñëw seet si ma, ma am mbégteeg bànneex. Yow lan ngay pare, lan nga ñuy pareel? Lii dama la koy may rek mu nekk benn pub ci sama ay chronique. Lan nga ñuy pareel ci décembre bi? Ndax dinaa lay gis ay La Médina ak yooyu nga di fa jouer, waaye nee naa la di la gis feneen ak feneen. Décembre bi yow fan la la nit ñi mën a fekk rek daal di la fay wuyu si?
Waaw, incha Allah, single bu bees la ci kàttanu Yàlla.
Déggal li.
Nekk cadeau de nouvel an, incha Allah.
Déggal li, waaw.
Incha Allah, Sénégal yëpp dañoo war a nangu. Chacha borom mais tey nag dama kontaan ñëw fii ci Le Soleil chez Adams. Rita Paradis, ah, Rita l'international. Vraiment kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Et puis may woo ñëpp waa ñu ñëw fii, neex na, yàgg na, macha Allah. Noppalukaay la, feccukaay la.
Déggal li.
Merci.
Nee naa la kontaan naa ci Chacha. Nee naa la xale baa ngi nii, ñëpp a ko xam ci Petite Côte bi, waaye nee naa la national la, international, ndax nee naa la xoola woy yi muy woy gongo te waa international bi bientôt rek mi ngi dina ñëw def ay tournée la yu am jom la leen di defal. Nee naa la coow li coow li li muy rëy rëy, moom wax ji bu bëree du moom, waaye jëf ji moom la. Day boole patak orge ak am ji koy caay caay. Chacha day dóor xale yi te loxoom du leen laal. Xoola bu yéegee kaw chaîne laa la wax bay woy day fecc. Xale yi dem leen jàngi fecc, di woy neex na, waaye boole ca di ca fecc am dégg daaj dafa neex de. Xoola samay chronique di ngeen ci am vidéo bii. Kontaan naa Chacha, merci beaucoup, doy na waar. Ñu wone loolu la ñu wone. Nit dangay xëy di taaba taaba, xoola di taxalaatu. Booy doon photographe sax am ca fula, nga doon sinopeur am ca fula ak fayda, mu fay la. Waaye xëy di taxawaalu buntu kër goo toog, bu kër bu la fa naaj ba fekkee nga randuwaat ca beneen ba, nooy amee? Nan ngay amee? Ay ñoom Omar Chobog ñii ñëpp dañoo taaba taaba di jug di daanu ba am li ñu am. Sénégal, dem leen liggéey. Tayal ngeen feñaak, bugg leen a liggéey. Lu yomb ngeen di woon, xaalis bu yomb, xaalis bu yomb nag xoola kenn du ko amee noonu. Nee naa la su ma jugee foofu fan laa jëm? Ci Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan Massa Issa Dieye loo ñuy pareel nag. Massa Issa Dieye kaw chaînam ba, nee naa la sama xarit boobu, kooku moom dama ko bëgg sama xol. Moom dafa bëgg Viviane, moo nekkoon ci clip bu safari bi.
Ndeysaan, moo nekk ca kaw chaîne ba, nee na day woy. Da ngeen yaakaar woy dafa yomb? Woy yombul de, sama gaay. Bu leen yaakaar ne woy dafa yomb, woy yombul de. Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan balaa génnee tib, xoola, day dugg ca waañam te waañ te toggam du ko njaaloo de, di togg di génn waañ ba déedéet, day toog ca waañ gi wa togg togg ga ba mu ñor, ba yépp ñor xomm, ba mu baar, mu génneel ko Sénégalais yi. Woy noonu la. Waaye da ngay gis ko gis ku yor micro di woy rek nga ne lii dafa yomb, ñëw di woy. Ay waay, bu ngeen xamoon woykat yi li ñuy jànkonteel, billaay di ngeen respecté woykat yi. Ndeysaan, maa ngi koy félicité bu baax. Moom ku bëgg Viviane la, ndeysaan, et puis fans Viviane la. Moom moo bokkoon ci kilibu safari bi. Ndeysaan, maa ngi koy félicité bu baax a baax ci bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko Viviane, ndax man ku bëgg Viviane rek dama lay bëgg. Ku bëgg Viviane, nee naa la man dama lay bëgg. Su ma jugee foofu, nee naa la Wally Seck, Maria Sine may sa bigee, xoola, dem na 2STV tamit, rukk ko ba mu mokk, def fa spectacle bu am jom. Xam nga moom dafa nag moom, waaw, Wally moom c'est le meilleur, c'est lui le meilleur. Ah, nee naa la bu joué ba pare day dem jël PlayStation ba rek moom di joué, kaawul, détailul, waxul waxu jàmbur, fekk jiwul kenn. Ay liggéeykatam encadre, fexe na ba encadré leen ba nga xamante ne kenn du ci jóge fenn naan dangay dem feneen fa bañ di la ŋàññ, wala ñu lay jëppi, wala ñu lay xeelu, wala ñu lay wax yenn wax yi. Nee naa la kooku Maria Sine rek moo ko daal di def. Nee naa la fexe nga ba réew mi nga nekk nga dégg fi daali Masaya, dégg fi daali. Yow xoola, gàcce ngaalaama Maria Sine may sa bige. Foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la, doxalal, sa liggéey rafet na. Sama vidéo nag, xoola, bere fag yàqay timulaana waru ko woon a am. Ah, doy na waar.